Salaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen ñaanal jàmm, di leen wax ni ñu ngi ci seen émission Lamp Yoon Wi. Tey nag ñu ngi fii ci Parcelles wala Golf di dalal waaju baax, Serigne Djily Fall, di ku Yàlla baaxal, di koo xamante ni day yëngu ci sikar si, toll ci foo xam ni tubarkàlla, di ko ñaanal suñ boroom gën a guddal fanam te wéral ko bu baax a baax. Di wax ñëpp rek ni nañ ci bàyyi xel, tey ñu ngi fii ci Golf war a dalal Serigne Djily Fall ci suñu émission Lamp Yoon Wi. Kon dañuy daal di tàmbale ci nuyoo bi rek, jox Serigne Djily mu daal di nuyoo mbokk téléspectateurs yi nga xamante ni ñoo koy seetaan. Kon Serigne Djily, bisimilah.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Moussa, ñu ngi lay nuyu bu baax, di nuyu ñi nga àndal ñëpp, ku ci mel ni jëwriñ sëñ Moustapha ak mboolem ñi ngeen àndal ñëpp rek. Di nuyu maanaam képp koo xam ne jamono ji yaa ngi bàyyi xel liggéey bi ak foo mën a nekk. Waaye di ci jiital Cheikh Mahamadul Muntaxa, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool te may ko ak wér. Di kan ñaanal sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall ak mboolem xalifa yëpp rek. Di siyaar suñuy ñaari waajur, di siyaar suñu tante ji, waa kër gi, ñoo ngi siyaar ñëpp rek. Di am mbégte bu baax ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo ak yéen, di leen wax waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Jërëjëf Serigne Djily, comme ni mu ko waxee am na solo, ñu ngi am mbégte bu baax a baax. Waaye di wax ni suñu nuyoo ñu ngi ci jiital xalif général des mourides Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko ñaanal suñu borom gën a guddal fanam te yokk wér gi. Waaye di ñaanal Serigne Amdi Fall moom Serigne Modou Mbenda, moom tamit gudd fan gu ànd ak wér ba lim yéene liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall mu defee ko ni mu ko soobee. Waaye di siyaar suñu buntu Serigne Cheikh borom Mbawar Fall, di ko ñaanal yàgg ak wér ak njaboot Seydina Aliou Fall Mbawar gépp, ñu teg ko ci loxo gaynde ak làmp gi maam Cheikh Ibrahima Fall. Bu ko defee di am mbégte bu baax a baax, waaye di jël nuyoo mbooleem kuy njabootu Sëñ Touba, moo xam murit wala lu mën a doon rek, teg ko ci loxob sunu jàmbaari Serigne Touba ji muy Serigne Mbaye Sylla, jëwriñu Touba Yëmbal. Bu ko defee nuyoo murit yëpp ñu ngi koy teg ci loxoom. Di dellusiwaat ci Serigne Djily rek, di wax ni Sëñ Djily, dañoo bëggoon nga tàmbalil ñu ak sikkar, nuyoo mbokki taalibe yi nga xamante ni ñoo lay seetaan jamono jii ñu toll. Bu ko defee nga tàmbalil ñu ci sikkar, bisimilah.
Waaw sëñ Moussa. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Cheikh Ibrahima Fall.
La ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. Fall Abu Rijal illallah. Allah, la ilaha illallah. La ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. Fall Abu Rijal kenn nga. La ilaha Fall illallah. Maam Seera Fall, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah. Abu Rijal, la ilaha illallah. Allah, la ilaha illallah.
Jërëjëf Serigne Djily, loolu am na solo, nuyoo bi am na solo. Wax dëgg Yàlla, Sikar si ko dégg xam ni tubarkàlla macha allah, xam naa ni ñun mën noo sikar waaye xàmmee nañu ku mën a sikar wala boog am nañ ci ak dégg tuuti, waaye sikar si tubarkàlla ñu ngi am mbégte bu baax a baax di la ñaanal suñu borom yokk la ba fépp fu ñuy dégg kuy sikar ñu dégg la fa. Ñu ngi la koy ñaanal bu baax a baax a baax, di am mbégte bu baax. Waaye bëggoon naa xam Serigne Djily kañ la dugg ci sikar.
Ci sikar si.
Waaw.
Waaw, jërëjëf Cheikh Moustapha, laaj boobu moom dañ ci am mbégte lool te dañuy sawar tamit tontu ci, ndax dafay mel ni lii moom xam naa ni daanaka ba nu ràññee ba tey rek maanaam ñu ngi ciy jéem a nab nabi, ndax fii la nu juddoo Dakar, maanaam bi ñu amee 6 at man ak sama benn mag bu ñuy wax Cheikh Abdoul Ahad lañu suñu waajur wi toog boole ñun ñaar yóbbu ñu jox ñu Sëñ Amdi Yaasin. Waaw, moo nu yar, def nañu 12 at. Waaw, yar ñu, jàngal ñu alxuraan, tarbiya nu, jàngal nu zikkar, maanaam xeeti jaamu yàlla yi ab jullit war di def lépp amul lum ñu ci jàngalut. Nga xam ne daanaka mën naa wax ni foofu la dooree. Waaw, ndax njàng mi fa lañ ko dooree, waaye sikkar si it fa lañ ko dooree, ndax saa bu ñu mësaan a xëy suba Sëñ Amdi Yaasin daf ñu daan jox paan, ñu dem marché Ocass ci marché bi di tudd yàlla, maanaam ba paan bi fees ñu indi ko ci daara ji balaa ñoo jàng bu ñu xëyee ci suba gi. Ndugg moomu noonu moom lañ daan séddale ci daaraam yi nga xam ne moom la amoon, muy fu mel ni Tawfeex ak Kawsara Fall ak Daaru Fall. Waaw, nga xam ne comme maanaam loolu boo ci jaaree rek faaw rek daanaka xanaa nangu mooy am ak bañ rek, waaye mënta ñàkk daal.
Jërëjëf, jërëjëf, loolu am na solo. Yow daal mel na ni comme ni ko ñeneen ñi di waxee, xam naa ni mbappan nga ci sikar si.
Waaw, jaar nañ.
Loolu nag am na solo. Loolu nag yëkkati bi dina ko firndeel boo ko waxee. Boo yëkkatee dina ku xam sikar dina xam ni li nga wax yenu na maanaa. Jërëjëf, ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax a baax. Waaye bëggoon nañoo xam tamit ndax Serigne Djily, ndax jamono ji ñu toll, maanaam fan nga toll ci sikar si, ndax yaa ngi ci am ay programme di dem di ñëw ak dëkk bi fii mu toll, maanaam bëggoon nañoo xam maanaam yan jéego nga ciy dox ci wàllu sikar si, fan nga ci toll.
Waaw, jërëjëf sëñ Moussa. Waaw, mel na ni nag sikar si moom, waaw, ñu ngi ci kii am ay programme nànk-nànk. Ndax boo xoolee daanaka comme ñun daanaka am njàng mi am na ñoo xam ne njàngum xasida mi lañ ñu gën a xamee. Am na ñoo xam ne it sikar si lañ ñu gën a xamee. Waaye suñu waajur yi maam daf nu jigal jox ñu ndigal nii saa bu nu jàngatee xasida maam nañ ci teg turu yàlla. Waaw, nga xam ne daanaka moom daanaka bu ñu jàngee rek maam faaw ñu yëkkatee xasida.
Kon yow ni ma déggee da ngay sikkar di jàng xasida.
Waaw, dañuy sikkar, dañuy jàng xasida.
Loolu am na solo.
Waaw,
Kon jàpp naa ni faaw nga nuyoo yi tamit ci xasida yi ñu xool, ndax sikkar si nuyoo bi am na solo, waaye faaw nga nuyoo ci xasida yi ñu xool ba xam.
Waaw, loolu danañu neex.
Damay noté yor sama kii di xool ba xam, faaw nga nuyoo ci xasida yi ñu xool. Bisimilah.
Waaw, loolu danañu neex, loolu danañu neex. Bisimilah, barki borom Touba.
Wajalu ya rabbi abba maskane fi ardina laka walil maisani. Wajalu ya rabbi abba maskane fi ardina laka walil maisani. Waltahmi dari anil fujure والفسق والباطل في الدار وانفي الوباء والبلايا كلها أنا وتايب شربها وأكلها وجلاري منا حريمنا منها وكن بي كفيلا ضامنا واجلب لها الخير من الجهات أسيت وافي عن الآفات خذني عن الشيطان يا جليلا ومسكني وكل ما أولو يا الله يا حفيظ يا سلام ري يا فائق الخلق ما بالغهر.
Jërëjëf Serigne Djily Fall, jërëjëf, am na solo. Mel na ni daal ni mu ko déggee ci sikar si noonu la ñëwaatee ci xasida yi. Ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax a baax. Jërëjëf, lii daal tubarkàlla am na solo. Jamono moo tolloog loolu. Bañ a mel ni man fu ne nga mën faa laale, nga xamante ne fuñ la fëgg rek nga mën a wuyu. Loolu am na solo. Ñu ngi ciy am mbégte bu baax a baax a baax. Di dellusiwaat rek di wax ni daaj bi nga xamante ni moom nga doon jàng léegi ci xasida yi, kan moo ko jàng? Yow yaa ko jàng wala dafa am ci koo koy roy?
Waaw, ndeysaan, daaj bi nag mel na ni xaw na am yuñ ci soppi tuuti nag.
Dëgg la.
Waaye cosaan li dëgg-dëgg moom boo xoolee maanaam day mel ni Sëñ Muntaxa Géy.
Waaw.
Waaw, ca lay delluwaat. Waaw, dëgg-dëgg yax bi booy xool dëgg-dëgg.
Yow daal da nga koo jël.
Waaw.
Xool ni nga jàppee ni noonu nga ko sentiree nga jàngee ko noonu.
Waaw, xaw na am ak coppi tuuti nag.
Waaw.
Waaw.
Loolu am na solo. Li nga xamante ni moom nga tàmbale woon ci sikkar si it. Moom loolu yow la wala da nga koo soppi rek?
Waaw, sikkar si loolu it moom it daanaka maam ci mag ñi lañ ko jëlee sax, waaye comme ni ñuy wax rek, xam nga léeg-léeg nit moom mën ngaa jël ay daajam di ko bàyyi xel, waaye nag maanaam baat yi tamit mën naa wuute.
Dëgg la.
Waaye waral nit mën ngay jàng daajam ba pare suñ borom dogal sa baat dàq way baatam.
Dëgg la.
Yooyu dana waral léeg-léeg maanaam boo koy jàng mu xawam ak coppi ko, waaye boo ko toppaatee bu baax a baax da ngay xam ni cosaan di fii la.
Dëgg la. Loolu am na solo. Jërëjëf Serigne Djily. Mel na ni daal jataay bi am na solo. Ñu ngi nuyu bu baax techniciens yi, ku mel ni sëñ Moustapha ak mboolem waa Kuréel Vision yëpp rek, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di fàttali ñëpp ni ñu ngi ci émission bi nga xamante ni moom la ñuy wax Làmp Yoon Wi. Muy émission bu am solo boo xamante ni dinay daw ci Kuréel Vision ak Li Xew TV. Waaye di ci soññewaat bu baax ci mbokki taalibe yi nga xam ñoo koy seetaan, rawatina ñi nga xam ne ñoo bëgg Serigne Djily ak keneen ak keneen, ñuy abonné ci chaîne bi, ndax loolu am na solo, ndax chaîne bi deful lu dul liggéeyal Serigne bi. Kon képp koo xamante ni yaa ngi suivre chaîne bi rek, da ngay profité di abonné, ndax loolu am na ci solo. Bu ko defee sëñ Djily, dañuy dellusiwaat ci sikkar si. Bu ko defee nga mayaat ñu ci dara, ñu mën a tàmbaliwaat ak waxtaan wi. Ñëwaatal ñu ci sikkar si.
Waaw, macha Allah, jëwriñ.
Ayca.
La ilaha illa la, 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 la ilaha, la ilaha illa la ilaha, la ilaha illa la ilaha, la ilaha illa la, la ilaha illa la, la ilaha la, la ilaha illa la.
Jërëjëf Serigne Djily, amatina solo, jërëjëf. Xanaa di ñaan rek suñ boroom yokk la, dolli say xéewal bu baax a baax a baax. Mu mel ni comme ni ñu ko waxe woon ci départ bi rek, noonu la demee. Lépp tawféex la, lépp xéewal la. Te mel na ni sikar si aw na ci yoon, xasida yi tamit tubaar fakàlla aw na ci yoon comme ni ñu ko yaakaare woon. Mu mel ni damay dellusiwaat tuuti rek, bëggoon a xam maanaam fii mu toll ban relation nga am ak ñi nga xamante ni ñooy yëkkati xasida yi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci sikkar si, ndax yow da ngaa boole ñaar yëpp. Yow mel na ni ku la soxla ci xasida nga ñëw, ku la soxla ci sikkar si nga ñëw. Te it kuréel la. Am na ci ñeneen ñoo xamante ne ñi ngi koy yëng comme ni nga koy yëngoo. Moo xam ñi nekk ci xasida yi, ñi nekk ci sikkar si. Ban relation nga am ak murid yi nga xamante ni ñii dañuy yëkkati xasida, ñii di yëkkati sikkar? Maanaam jotaay boo dem sikkarkat yi toog, jàngkat xasida yi toog, fan nga war a féete yow?
Ah waa, jërëjëf sëñ Moussa, macha Allah, loolu am na solo. Waaye maanaam dama jàpp ni maanaam ñiy sikkar ak ñiy jàng kuréel ak ñu jàng njàngum benn benn, moom la ñuy wax njàngum rajas, ak ñiy jàng njàngum aw, maanaam ñëpp rek maanaam liggéeyal sëriñ bi moo leen tax a jóg. Waaw, te jàpp naa ni maanaam lépp it lenn la, ndax maanaam sëñ bi moom daanaka da ngay am yéene, waaye ku ci ne moom moo lay orienté fa ka neex. Waaw, wax dëgg Yàlla, daanaka daal ñu ngi ciy am mbégte baal doxin wi moom fii moom. Léeg-léeg sax ñu tooñ gars yi naa leen fii moom Touba la, ci Touba la bokk, ndax doxin waaw.
Doxin waa daal
Doxin war a doxin waa Touba, waaw kay, wax dëgg Yàlla, ndax lépp lu waay yëkkati rek maanaam dañ koy àndandoo ak yow.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, te loolu tamit dara waralu ko loolu sëriñ bi rek.
Dëgg la.
Waaw, ku ci nekk maanaam loolu rek ngay xencu sa morom, te saa boo gisee sa morom it sëriñ bi rek ngay yëg ci moom, te moom ngay gis ci moom.
Jërëjëf Serigne Djily Fall, loolu gënati na am solo. Waaye ba léegi génn guma foofu, ndax mel na ni jamono daa dox dox goo xam ni am na ci jàngkat yi ñu nga xamante ni ki leen di déplacé di leen jàngloo dina am kàddu yu ñuy tënk. Am na ci ñoo xam ni nag moom defe naa ku leen woo rek ñu jóg. Dama bëggoon a xam ndax sëñ Djily, bu nit soxlaa programme baas bëgg nga jàngal ko ko, ndax bu ñëwee day am koo koy booleel ne ko moom ngay waxal, wa ilaa yow yaa naan nangam ngeen may jox, wala buñ la nee dañoo bëgg nga jàng ñu rek, da ngay laaj bis bi, ñun la bis sàngam la rek, nga ne ayca bis ba dinaa ñëw.
Ndeysaan, waaw, jërëjëf sëñ Moussa. Waaw, day mel ni nag maanaam sëñ Tuubaa dafa wax lu am solo, maanaam dane maanaam nit daa war am kilifa.
Dëgg la.
Waaw, nit daa war am kilifa. Moo tax nag ñun Yàlla dafa dogal dañoo ami kilifa, te it ay ndaw lan. Waaw, moo waral nag lépp loo xam dañ caa war a dugg wala ñu war koo def rek, am nañ kilifa yoo xam ne ñoom lañ ciy déglu.
Dëgg la. Dëgg la.
Waaw, te ñoom buñ leen ñu jug leen rek ñu jug. Ñun moom daanaka dañuy toog rek, buñ leen ay ca rek ñu ne ay ca, ndax am naa ñu maanaam ku ci mel ni sëñ Ndonga mee toog, daanaka ci liggéey bi la bokk ñi ko jiite. Waaw, moom sama waajuru góor lañ ko tuddee, ñoo nekk ndawoon daara ja.
Dëgg la.
Ak Cheikh Abdoul Ahad mi ngeen fekkoon ci bunt bi noonu, ak Cheikh Bassirou ji ak Cheikh Sayer, ñun ñi ñëpp ñoo yarandoo ba suñ borom dogal ñu jógee ci daara ja ànd nekkaat. Waaw, daanaka lépp loo xam ne maanaam nit itteewoon na ko ci ñun, muy lu jëm ci wàllum njàng wala sikar lu mën a doon rek, daanaka ñoom nga ciy waxtaanal.
Dëgg la.
Ci kàttanu Yàlla luñ la ci wax rek, maanaam ñun moom daanaka dañ naa ñu ay ci rek ñu jóg. Waaw.
Ñoom daal lu ñu d'accord rek.
Lu ñu d'accord ñu ci loolu lañ
Maanaam ci leneen li ma ci dolliwaat ci laaj bi mooy ndax ñoom buñ leen nee dañoo soxla seen Djily, dañoo am programme bu ñuy def fii, ndax dafa am lu seen Djily di laaj warloo ko digganteem ak ñoom, wa ilaa da ngay ñëw rek jàng noonu dem?
Waaw, ñun de xanaa mooy ni ma la ko waxee rek, ñoom du ñàkk, xam naa ne soo waxtaanee ak ñoom dana am yoo xam ne waaw.
Ñoom daal laa war a wax.
Waaw kay, dana am yoo xam danañ ko waxtaanee ak yow, ndax mooy li ma la wax rek. Ñun moom daanaka li ñu war mooy nekk ci répétition yi.
Waaw.
Tey nangoo jàng xasida yi, tey fexe tamit njàng mi di wér. Waaw, di ko settantal bu baax, te di ko jàng jëm Sëñ Tuubaa. Waaye nag képp koo xam da nga ñoo soxla pour déplacer ñu moom, wax dëgg Yàlla am nañ kilifa yoo xam ne wàllu woowee ñoom ñoo ko yor. Waaw, ñun moom ci wàllum njàng meeg répété meeg bàyyum xel njàng meeg maxaarijul xuruuf meeg njàng mu jaar yoon mi, ñun loolu la ñu sas. Moo tax saa su nekk ci côté boobu la ñuy gën a féetale sunu waar. Waaw, donte amaana léeg-léeg ñu am yuñ ci xaw a mosal ak yu mel noonu, waaye nag maanaam nit ku ne daa am cër boo xam ne moom lañ ko féetale Ok, waaw.
Moom la féetewoo daal. Waaye yow daal ci côté boobu daal jàpp nga ni daal ñoom rek ñoo ci war a mën a tontu daal.
Waaw, incha Allah, man loolu laa jàpp, ndax wax dëgg Yàlla ñun ñu leen fa teg doyloo nañ leen daal.
Waaw. Mu mel ni rek dañuy dellusiwaat ci sëñ Djily, ndax dafa am question bu am solo boo xamante ni sama technicien yi ñoo ma koy laaj loo. Mooy que ni da nga dugal léegi say kàddu ba tudd répétition. Ñuy laaj maanaam jànkati aw yi nan la ñuy répété, ndax sama technicien moom nee na li ko jaaxal mooy jànkati aw yi am nañ dégg gu toll ni dañuy toog léegi nit ki jàng luñ xamul ñu aw. Waaye boo tuddee répétition rek affaire bi xaw na koo yéem tuuti. Mu bëgg a xam nan la jànkatu xasida yi awkat yi boog di répété.
Répété.
Waaw.
Ndeysaan.
Balaa ñuy ñëw ci ménagère mu ne waaw ay ca ñëwal
Waaw, incha Allah, jërëjëf sëñ Moussa. Waaw, ndax maanaam lenn jàpp naa ne lenn bokk na ci. Maanaam bu fekkee da ngaa formé woo comme ci njàngum kuréel, maanaam ak dégg-dégg dina la yomb, ndax kuréel dafa complété. Waaw, ndax da ngay répété lu mel ni daaju waa kër Cheikh Massamba, da ngay répété lu mel ni sëñ Mayib Gueye, Baye Moustapha Diop, sëñ Alaaji Cissé ak mag ñi ñeneen kenn ñu baree baree bare. Waaw, ñëpp. Maanaam ton yooyu nag yu bari yooyu noonu ngay boole nag mooy dem ba baat bi macha allah da ngay dem ba am dégg-dégg boo xam ne maanaam lépp loo dégg rek. Ndax maanaam lépp lu nit di jàng rek ak xeetu daaj bu mu mën a doon rek. Am na automatiquement ca ton bu mu lay delloo ca mag ña. Boo amee dégg-dégg tuuti.
Dëgg la.
Waaw, am na loolu mooy waral nag mu jàppandi ci yow yomb. Waaw, ci wàllu répétition yeeg yooyu noonu. Te ñun comme njàng, comme li nga wax, njàngum benn benn meeg njàngum aw meeg kuréel kii ak sikar seeg yëpp it teewul comme dañuy répété tamit comme kuréel. Waaw, saa su nekk. Su fekkee nag Waaw, am nañ kuréel fii.
Da ngeen am kuréel. Di répété.
Di répété, waaw.
Kon léegi répétition bi bu kuréel bi bokkut ak bu jàngum aw bi.
Déedéet.
Léegi bu kuréel bi moom xam naa ni sama technicien comprendre nañ ko, ñoom xam nañ ko ndax ñoom dañuy kuréel. Mais léegi bu njàngum aw bi boobu moom nan lay demee? Da ngay toog.
Waaw.
Ñu wër la.
Waaw.
Ngay jàng ñi aw, bu ko defee ku génn gaam nga ni ko du nii wala daa am keneen ku koy diriger?
Waaw, daa maa koy diriger sax, ndax boo xoolee comme daanaka lépp ci biir kuréel gi leen doon, même njàng, xam nga njàng aw kuréel da koy def.
Waaw.
Kuréel man daanaka njàng aw yi comme nekkul comme yu xaw a baree bari, waaye comme yu jëm ci wàllum dëbbe aw xeet yu mel noonu.
Waaw.
Foofu laay waxee maanaam ci kuréel bi. Su fekkee comme répétition ñun niñ koy defee. Comme bu ñuy kuréel ni ñuy répété noonu rek lañ koy répété. Léeg-léeg nag gaañi ma andi leen ab daaj boo xam damay jékki rek daaj ñu ñëw fekk si ma. Te amaana boobu lañ koy soogee dégg. Waaw, loolu day am.
Nga wax rek ñu tontu.
Ñu wax rek ñu tontu ma. Ndax maanaam dëbbe moo gën a xaw a jafe aw. Waaw, kii dëbbe daanaka bu tegoo ci yoon rek maanaam ñi koy déglu maanaam pour ñu fekk si ko dina yomb.
Kon daal njàngum aw daal.
Waaw, boo xoolee Waaw.
Kii jàng moom. Moom la muy wax rek la gars yi di tontu.
Jërëjëf, waaw, kooku moo war a am bu amee dégg-dégg rek ña ko topp daanaka pour ñu fekk si ko dana yomb.
Kon kii jàng normalement bu indee daaj bu jub bu neex a dégg. Gars yi dañ ko ciy fekk, waaye moom bu réeree kenn du ko mën a
Day réeral gars yi. Kuy julli ga waaw. Xam nga fi mu ne nii maanaam boo demoon ci mbooloo di julli fi mu ne nii maanaam mbooloo mi yëpp ka ca kanam rek la ñuy bàyyi xel.
Waaw.
Fu mu jaar rek la ñuy comme noonu rek. Waaw, fi mu ne nii imaam bi maa ngi jéegul maanaam bu réeree rek maanaam xanaa gars yi delloo si ko yooyu noonu. Waaw.
Mu am bu réeree daal bu fekkee am ñoo xamante ni xaw na noo kii.
Waaw, xaw a ràññeeg yooyu noonu.
Waaw.
Mën nga koo gindi.
Ñu mën koo, waaw, ñu mën koo jubanti tuuti.
Jërëjëf, da ngay ànd ak moom ca réer ga rek. Waaw.
Ah, loolu de am na solo lool. Waaye daal xam naa ni daal.
Waaw.
Dama xamul ndax sama technicien bi comprendre na ndax dégg na ko mu déet, waaye mel na ni dégg na ko. Ndax ñoom dañuy kuréel.
Waaw.
Te xam naa ni ni ñu koy defee ci kuréel bi daal boobu jaaxul leen, mais bii moo leen jaaxal. Waaye bii daal ni nga ko waxee tamit. Répétition kuréel moo gën a compliqué bu njàngum aw.
Ah waaw, njàngum kuréel moo gën a jafe.
Moo gën a jafe.
Moo gën a jafe njàngum aw, waaw.
Te dafa wax wax bu am solo. Maanaam ki xës jaar ci kuréel, bu bëggee jàng njàngum aw wala mu bëgg jàng njàngum rajas, Du am jafe-jafe.
Day jàppandi. Waaw, te boo seetloo sax maanaam comme fi mu ne nii, soo jëloon tey ci exemple ñaari jàngkat yi xasida yoo xam ne dañuy rajas.
Waaw.
Ki nga xam ne ci kuréel la formé woo soo koy commencé rajas. Ak ki nga xam ne daa xëy rek di rajas maanaam ba mën.
Waaw.
Duñ yem.
Dinañ am wuute.
Danañ am wuute. Kii nga xam ne kuréel la ko formé mooy ëpp dégg-dégg te maanaam baatam maanaam baat yi sax mën naa wuute, ndax baat moom daanaka tawfeex da ciy nekk, ndax moom li ñuy wax naan baat mu neex ak kii moom ñoo yem ak nuñ koy waxeeti sax baat bu neex ak maanaam doonul loo xam ne maanaam ku ko bëgg rek am ko, Yàlla moo koy xéewalee nit.
Dëgg la.
Mu am ko, waaye nag da nga ci sonn ba mu gën a neex. Nit it dana yor baat boo xam ne normal sonn ca ba mu mujjee normal.
Waaw.
Waaye ku formé woo ci kuréel ak ñi nga xam ne daa xëy rek di jàng duñ yem.
Mënuñoo bokk.
Waaw, bu fekkee yow am nga dégg-dégg sax buñ jàngee nga xam ne ñaar ñi duñ benn.
Am nañ
Waaw, donte ñoom ñaar ñëpp nag ay rajo ay jàngkatu benn benn.
Waaw, te fekk kenn ku ne mën na.
Kenn ku ne mën na.
Waaye du tere di nga xam.
Dañu am wuute, ki jaar ci kuréel mooy ëpp tawfeex fuuf.
Ñu ngi lay ziare bu baax, di la ñaanal suñu borom defal la jàmm. Dañoo bëggoon a xam rek ndax mel na ni yow yaay ménagère, yow yaay kilifa gi nga xamante ni nit ñi ñëw ci yow lañu war a jaari. Te man dama yëg ni Serigne Djily fi mu toll ci njàng mi kawe na njort. Ñuy ñaan Yàlla yokk ko bu baax a baax. Ma bëggoon a xam ndax yow mi nga xamante ni ku soxla Sëñ Djily ci yow lay jaar, ndax da ngay ki ñëw ne la damaa soxla Sëñ Djily jàngal ma sama programme, Daay am loo xamante ne da nga ko koy teg mu war koo toppatoo, sëñ Jili doo ko ñëw, wa ilaa bu la nee damaa soxla rek da nga koy laaj bis bi mu wax la, nga daal di wax sëñ Jili mu dem ci noonu gratuite. Loolu daal laa doon laaj ndax fu ngeen ci toll. Bisimilah.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi aljazili niam, wasalaatu wasalaamu ala rasuli rahma maa saayiri alihi wa ashaabihi al aimma, wa ata li xadimi rasulihi alkaashifi al ghumma maxtaarahu lahu kama aslaha umur al umma, wa atnaba ridaahu wa mawaahibuhu al jamma ala al muridi saadiq al cheikh Ibrahima Fall al mudarrib bil xidma al mulaqab bi baabil muridina al xaawil xikma. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, mbokki Vision TV, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, di rafetlu liggéey bu baax, di leen ñaanal tawfeex sëriñ bi. Waaw sëñ bi, ñu lay ziar bu baax, di la jégalu. Laaj bi am na solo lool. Mu mel ni sëñ bi liggéey bi dañ ko ànd doore ko depuis daara ja fañ dooree sàkku xam-xam ba fi ndi yëg si nii. Waaye lépp luñ ci yokk rek wala ñu ko ci soppit, dañuy jàpp ne luy gën a taaral liggéey bi la ak lu koy gën a jagal, di ko gën a jëmale kanam. Moo doxoon bi ñu toogee waxtaan ak waa daayira bi, waa kuréel gi, ñi nga xam ne si ñu gën a jege, ndax arab dana aqrabu awlaa, lu gën a jege gën a yay. Te comme ñun ñi nga xam ne ñoo yarandoo, màggandoo ba xëy ñibbiseendoo di continuer liggéey bi, lu ci bari ñoo koy gën a man, ñoo koy gën a mën a féetewoo. Biñ ci waxtaanee, ku ci mel ni man mi ak ku ñuy wax sëñ Bassirou Dieng ak Cheikh Abdou Lahad mi nga romb ci kafe gi, Cheikh Sayer, mu mel ni ñun ñooñ ñoo séq liggéey bi. Daanaka numéro téléphone yi yiñ ci joxe, koo ci woo rek lam lay wax loolu la keneen ka di wax. Ñun ñeenti ñëpp ku ci jàpp, ndax léeg-léeg nga woo kii fekk mu occupé, wala nga woo kële fekk mu kii. Léegi nag boo woo kii fekk mu jàpp rek, boo woo kële da nga ko mën a jot. Mel ni comme noonu nga ko laajee it, soo xamee ne déggante nañ rek, maanaam danañ xool li nga xam ne si mënta ñàkk, ñu ne lii moom obligatoire la, lu ci mel ni transport, ndax léeg-léeg mu jóg te bu jóg day bàyyi liggéeyam. Léeg-léeg mu soññ mbokki taalibe yi nga xam ne ñoom tamit dañuy bàyyi seen liggéey, wala comme ay ndaw lañ yoo xam ne dañoo toll ci buntu àdduna di sàkku am yi demewut noonu, ndax bu ñu sañoon saa suñu jóg rek dañuy am waruwaay yoo xam ne duñ teg kenn lenn, dañuy ñëw rek def ko ngir addiya sëñ bi. Waaye comme yooyu mënta ñàkk, ki la jox tempsam daanaka tamit bëgg caa boole di sasoo yeneen yoo xam ne nii xëy na mënu ko, day xaw a metti. Moo tax li nga xam ne mënta ñàkk daal mooy wàllum transport moom, wàllu dem gi dikk gi moom day leer bala noo jóg. Amaa naa la li nga joxe wala lee moom, loolu moom dafa mel ni moom kii wagun ci moom. Ah, ki nga xam ne moom lañ ñëwal mooy xool li nga xam si moom mën na ko rek te attan ko mu def ko, ndax it ni mu nekkee tuut tànk ci xasida yi di jéem, Yàlla na ko saa borom sàmm mu àgg fu kay njorto. Ñi nga xam ne ñooy taxawal programme yi bis yu mel nii bari na ci ñoo xam noonu lañ mel, dañuy nam bi ak bëgg lu baax rek, daanaka mënuñu, yoruñu, waaye sëñ bi leen teg loxo. Ah, côté boobu boo bëggee ne leen da ngeen di joxe nangam, mën nañoo far découragé te mën nañoo bokk ci biir soppe yi. Moo tax côté boobu duñ ci teg nit ki lenn loo xam danaa ko da nga koy joxe wala du ñëw wala yu mel noonu. Waaye daal li ci mënta ñàkk daal mooy wàllum dem gi ak wàllum dikk gi.
Jërëjëf Serigne Ndonga, kàddu yi am na solo tubaarkàlla. Mu mel ni ni nga ko waxee noonu lañ bëggoon nga waxee ko ni, waaye loolu day doon loo xamante ni lu mënul ñàkk la, ndax ki nga xamante ni moo yëkkati xasida yi dafa yorub liggéey di ko liggéey, buñ ko soxlaa ci xasida yi mu bàyyi liggéey bi, waaye saa bu yëkkatee rek am na ñu ko war a tontu ci ginnaaw. Te it ñooñu buñ nekkee ay boroomi kër, nekk ay yor liggéey di xëy di war a daan seen doole, bu leen soxlaa ne leen bàyyi leen li ngeen di def, ñu bàyyi ko ñëw ànd ak moom, dina rafet ñoom bu ñu delloo mën a am lu ñu raxasoo. Loolu moom am na ci solo. Dama doon laaj nag ndax noonu lay demee, wa ilaa da nga naan nit ki nangam nga may jox doog a ñëw, waaye comme nangam nga may jox doog a ñëw amu ci, lii mooy transport bi mënul ñàkk. Loolu moom lu am solo la, loolu moom mënu cee ñàkk. Waaw, kon bu ko defee dañuy daal di ñëw ci sëñ Jili, mu daal di tëj. Mën nga tàggoo sax ci kàddu yi.
Bu ko defee mën a sant ñi nga xamante ni ñoom nga ko war a defal. Boo ci jógee nag ñu doog a ñëw ci xasida yi. Nga tëje ko. Xam naa balaa ngay ñëw, damay dellusiwaat rek ci mboolem technicien yi. Mooy waa Kuréel Vision, sëñ Moussa Diagne ak mboolem gaa yi ci ginnaaw yëpp rek. Di am mbégte bu baax ci ñoom. Waaye di ñaanal Serigne Mountakha mu gën a yàgg te ànd ko wér. Bu ko defee sëñ Jili nga daal di ñëw rek ci kàddu yu mujj yi doog a ñëw tëj ak xasida yi. Bisimilah.
Jërëjëf sëñ Moussa, macha allah, kàddu yi am na solo lool. Sëñ Ndonge ñu ngi koy ziar ba di am mbégte ba ci kàddu yi. Di wax ni it maam lu baax li muy wax ci ñun, wax dëgg yàlla li ne ci moom moo ko ëpp fuuf. Waaw, te li muy wax lool rek moo am. Ñun moom wax dëgg yàlla jàpp naa ni dépassé nañ fu ñuy toogee di jayante ak di waxante loo xam ne maanaam amut. Borom suñ borom dimbal nañu, kon ñoo ngi ñaan ànd bi yàlla nañu suñ borom sàmmal bu baax a baax. Ba ñuy dem bay daje fu ne ci àdduna, barke Seexul Xadim. Di ziar waa Kuréel Vision, di ci jiital sëñ Moustapha mi nga xam ne moo ne ci bopp bi ak mboolem technicien yi fi ne, ak sëñ Moussa mi nga xam ne moom laa làngal, ak mboolem techniciens yi nekk ci jotaay bi ak ñi nekk ci jotaay bi yëpp rek. Di am mbégte bu baax nag ci jàkkaarloo gi ñu jàkkaarloo gi yéen ak yéene ji ngeen am ci ñun ngir jàppale ñu ngir jëmmi Sëñ Tuubaa. Ñu ngi ñaan seen télé bi suñ borom def ko mu kawe kawe ba kawe mboolem télé yi ne ci réew mi, barke Seexul Xadim. Te doom tem doon seen njiit laay nag. Di ziar ñëpp, di ziar suñu ñaari waajur Baye Ndongo ak sama yaay Soxna Jaara Fall ak sama tante Tandaagu Jeen ak waa kër gi yëpp rek. Di am mbégte baax, di leen sant bu baax it seen taxawaay, ndax am nañ ci ñun yéene bu baax, tey dañuy jàppale bu baax, surtout suñu waajuru góor yi. Ndax bañ jógee ci daara ji ñëw mënoon nañoo bàyyi ñu ne ci lu nu neex, ndax suñuy moroom rek ñoo fi nekk ci lu leen neex. Waaye maanaam daf bañ jógee ci daara ji ñëw danañu maanaam daara ji ba tey fi ngeen nekk, maanaam saa su nekk dañuy soññ, maanaam li ñuy def mu ngi koy saytu di xool ndax ñu ngi koy teg ci yoon wala déedéet, te lu ñuy dugg it dana ko xam. Waaw, kon ñuy sàkk ngeen ñaanal ñu ko suñu borom yàggal ko fi bu wér a wér a wér a wér, ba yéene ji ñu am ci moom ñu yeggaloo ci barke bu xaside yi. Ñoo ngi am mbégte bu baax a baax, di gën a santaat baax sëñ Moustapha, ñu ngi lay sant bu baax, di am mbégte, di la ñaan suñu borom defal la tawfiq bu wér yàgg sëñ Moussa, ndax déplacement yi wax dëgg yàlla metti na te sori na it, waaye nag sëriñ bee ko jar. Ñu ngi leen di bàyyi ak sëriñ bi nga xam ne moo am fay, mu fay leen ba ngeen yëg ko, barke Seexul Xadim. Xam naa bu ko defee kon dañuy yëkkate ay ab yaar rek tëjee ko.
Waaw.
Incha allah.
Anta rahimu samadu rahmanu almuminul muhayminul manano. Anta rahimu samadu rahmanu almuminul muhayminul manano. Ikfil bala wa jumlatil wabai wasu ila ladai kul lidai. Man zanna ghayra Allahi yughni aw yadur fazaka fi darayni so kaddin wa dur. Ad-durr war-nafu min ar-rahman laysa min al-bidan wa sudan. Ad-durr wan-nafu min al-jabbar laysa min al-fujar wal abrar. Yow mi di woon ngërëmal buur yàlla ndax gisula Seex Bamba jàmbaar ji ta ñu nekk axraaru. Yow mi di woon ngërëmal buur yàlla ndax gisula Seex Bamba jàmbaar ji ta ñu nekk axraaru. Kaadal magal gi fi Tuuba ba ñépp ne fax, jàmbaari maam Cheikh Rafal sangu borom daaru. Magal na laan yàlla gawenal ba mooy kayoon qalbi laal fiita bil jismi takraaru. Samam ga jamal na Sëli woon ngir faat ku masta tawat te masta bakkaaru. Budul woon ak moom ku gëm bur Yàlla doo ko fesal mbaa doo ko gëm moo ne woon Yàlla ni xaxaaru.